Man tamit tooguma fi pour di wax lu ma neex, damay wax dëgg. Des fois ma wax sujet yoo xam ne du ma arrangé, man du ma neex. Billaay wallaay wa tallaay, du ma ko bëgg a wax, mais comme dama engagé wu ci yoonu dëgg, Yàlla da lay nattu. Dina sa nit dina def naka sudul noonu, muy xool ndax yow ni nga ko traité wee kee nga xam ne du sa nit, ndax di nga traité cas bi noonu. Sénégalais yi nag loolu moo jafe ci ñoom, mooy dëgg bi bu leen féetee favorable dëgg la, baax na, mais bu leen favorableul du dëgg, dañuy sëgg. Te man nag bugguma nekk foofu, damaa jaayanteeg sama borom ci lii ma ibbi di ci wax, ma ciy wax dëgg ba woo ci nit ñi ne leen kaay leen ku bëgg a dégg dëgg ak 2000 ñu mu neexee, nga xam ne 2000 yu bari moo tax paa yi di jaabante nii ay di jaabante ay commissariat ak ay gendarmerie ak ay digg ak ay procureur. 2000 dafa neex de, moom laa ne nag ku ko am may ko ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg ñëwal ma wax la ko. Donte nag bu dee dama laa neex nga yor sa 2000 yooyu may nga may ma ko te Yàlla tax, mais du tee it bu ma la waree wax dëgg ma wax la dëgg. Kon sama benn ko benn ma ne konaa 2000 nu mu neexee nga koy rejeté, ma ni ko rejeté wu ma 2000. Dama ne ku am 2000 yooyu maye, wax bu yegg dafa ko moom, yooyu maye pour tëj gémmiñu nit ba du wax dëgg, wala 2000 yooyu joxe, junni yooyu joxe pour nit ki bañ sëgg ci li ngay def ci tuddul dëgg, wala nga ger ko pour mu noppi, comme Macky Sall jamono yooyu da daan gere, ma ni na jàll, na tàllal, na ko jëm joxe ku ko neex, mais dëgg moom ku ko soxla na ñëw ma wax ko ko. Kon lii moo tax ma woote, te lii tax nga woote dafay baax nga wax ko ñi lay déglu wala ñi gan ci yow, ñu xam ne yow woowoo ñëpp, dangaa woo ñi bëgg a dégg dëgg. Woowuma ñëpp, ñi bëgg a dégg dëgg laa woo. Waaw, kon nag ku fi ñëw dégg fi leneen lu la naqari ba mu jaral la ngay saaga, yaa fi ñëw, man woowuma la fi. Waaw, parce que dëgg du ñëpp koy accepter, du ñëpp moo neex dégg ci seen xol, du ñëpp tamit ñoo nangu ngay wax seen nit dëgg, du ñëpp it ñooy nangu nga leen di wax dëgg. Léegi damay def résumé arrestation yi commencé am, ñu commencé di tàccu comme justice bi commencé na di def liggéeyam. Parce que encore une fois li may rappeler, ce que je rappelle, gis naa gars yi Cheikh Tidiane Gomis dafa juum sax, mais toog na ci plateau di ko def kaf naan Ousmane Sonko mu ngi jàppee rek, moom da doon kaf quoi, ba journaliste bi rectifié na ko. De un, pour mu leer, dossier yii nii, maanaam rapport yii nii, Macky Sall moom moo defoon rapport, parce que Covid fekk fi Sonko, fekk fi Jomaay, mu ngi ñu fekk ñu ñuy barricade ak di ñu tëj ak di ñu rey ak di ñu yóbbu ay kaso. Est-ce que dégg bañ na ko ba xeex bu njëkk ba 2021 Covid maanaam moo fi jeexal couvre-feu. Vous vous rappelez, xeex bu njëkk ba moo jeexal couvre-feu Sénégal, gars yi, xeex bu njëkk ba moo jeexal couvre-feu Sénégal. Kon jamono yooyu ñun ñu ngi ci opposition bu metti, ñu teg lu tar. Ousmane Sonko dem kaso, dem astafurla palais, def fa déclaration bu am solo, mooy bi mu demee rencontrer Macky Sall, ne na am transparence, nañu bañ a sàcc alalu askan bi. Te li mu waxoon tey buñ ko jëfe woon tey jii, ñii di jaabante yëpp duñ jaabante. Kon moom chaque jour rek il était le défenseur du peuple. Moo tax lépp lu ko askan wi jox rek maanaam daf leen war a neex, parce que moom jamono bu mu nu mu tàng, nu mu metti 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 du boycotté. Moo tax ma gisee gars yi di ko boycotté assemblée, ma ni ñii ñooy ñii bëgguñu Sénégal. Ngay député, askan bi fal la, ministre di ñëw assemblée, loolu nga war ko yàkkamti pour poser ko les questions yi nga xam ne moo soxal askan bi, ngay daw. Moo lay won ne askan bi la fal sax yow mérité woo ko, askan wi la fal wan nga leen ne man ñoruma leen, mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ousmane Sonko lu mu jote woon ak Macky Sall, Covid ba daa bàyyi lu mu def yëpp dem wuy ji Macky Sall bi Macky Sall wootee. Teewul mu dénk ko ay dëgg ne ko bu leen sàcc alalu askan bi, na ngeen fexe ba am transparence, fu alal bi dugg nañ ko xool. Chaque jour peuple bi, intérêt peuple bi moo koy gënal sax intérêt boppam. Te leer na ma ni bu doon sago boppam du dem rencontrer Macky Sall, mais comme ça concerne le peuple, dafa bàyyi maanaam divergence yëpp dem wuy ji. Te bu mu wuy jee def na déclaration boo xamante ni buñ ci bàyyi woon xel tey duñ egsi fii. Kon rapport yi Macky Sall moo ko deflu. Kon Ousmane Sonko munu ko munu maanaam yéex li ñu metti kay mooy justice bi lan moo tax mu yéex a déclencher li nga xam ne mooy poursuite yi. Maanaam ñun loolu moom loolu la ñuy poser question, mais normalement ba ñu avant ñoo dem def un an ñii waroon nañ dugg ci kaso parce que rapport Covid bi yàgg na. Mais ana société civile yi fi nekkoon doon wax ni sunu milliard du rees ci Covid bi la woon. Tey ñooñu dama leen waroon déggaat ñu génn kontaan tàccu. Ñaata société civile ak ñaata activiste ñoo doon taxaw di dal ci kaw Macky Sall naan Covid bi dafa war a leer, suñuy milliards du rees, suñuy milliards du rees. Yéen a ngi koy fàttaliku. Ay Abdou Karim Gueye yi mel ni bool bu daanu nekk ci dëkk bi, ay Y'en a marre, ay yeneen société civile yi def ay conférence de presse naan suñuy milliards du rees. Tey Sonko ñëw na Avec le jub jubal jubanti ñu activer mbir mi. Kon ñooñu ñëpp, au lieu ñooñu doon kaas naan milliards daa war a res, ñooñoo toogaat naan jàpp bi dañ ko war a xoolaat ak gars yi ñu ngi jaabanteeg. Moo lay won ni gars yi ay naafiq lañ, seeni wax ça dépend ci contexte yi. Mais Ousmane Sonko nag, li ko Yàlla li mu ko dimbalee mooy contexte bu nekk lam ca waxoon, daanaka sax histoire da koy jox dëgg, temps da koy jox dëgg, temps da koy jox dëgg. Contrairement nag gars yi, boo xoolee seeni déclaration dafay varier. Bu tayee ñoom fii la ñuy gisee, bu subaa ñu gisee fële. Kon d'ailleurs poursuite yi dafa yéex, mais heure bi waroon na fekk mbirum Covid bi féete boor. Kon Ousmane Sonko dañoo ñëw fekk fi ay rapport yu ponkal mi tegoon ay concam, ñu jël rapport yooyu nga xam ne Macky Sall moo ko deflu, ñu koy teg devant la justice. Kon képp ku ñu woo, jàppal ni au contraire sax Macky Sall nga war a attaquer, ndax Macky Sall moo la defaroon rapport. Mais amul Ousmane Sonko wala Diomaye luñ ci interpellé, lu dul sax ñun patriotes yi dañoo leen mere woon ndax yéex gi justice bi yéex a activé li nga xam ne mooy machine judiciaire bi. Kon loolu dafa mat a leeral, donte xam ngeen ko, mais dañ koy continuer di leeral ndax da ngeen di manipuler. Léegi nag ma ñëwaat ñi naan dama mbër yi laay mujjee. Ñun mbër yi am na ci lu ma leen ci war a leeralal. Ñi naan ministre yi lu tax woowaguñ leen, ministre yi ñooñu haute cour de justice moo leen di àtte. Te defe damay ñaaxaat justice bi mu gaaw déclencher machine u ministre yi, parce que lu njiig njaag ñooy njaag, ñoom ñooy njaag ñi jaag daas yi. Lépp lu ñu def, bénédiction wu ministère de tutelle yi ñoom ñoo leen ko defloo. Waaw, kon ministre yi haute cour de justice moo leen mën a woo, te teg nañ ko depuis presque 3 ou 4 mois. Kon waa kii haute cour de justice ñu ngi leen di wax ni ngeen baral yéen it, baral leen ngeen woo ministre yi. Mansour Faye dégg naa ñu ngi koy commencé, ngeen woo ministre yi mu gaaw ñu régler problème boobu. Beneen bi si topp mooy liñ ne woon état d'urgence lañ nekk, moo tax sax ñuy génnee xaalis liquide di ko joxe. Mais état ci boppam warul génnee xaalis liquide di ko joxe, loolu c'est interdit par la loi. Mais nag gis nga ci ay plan Orsec, ay plan décennal, ay plan urgence, ci la politiciens yi di profité pour sàcc alalu askan, parce que contrôle bi dootul demee noonu, loi yi dañ koy jàdd parce que dañ naan dañoo nekk ci urgence. Procédure bi état war a génnee xaalis, boo ko fi naree topp day sori te malade yaa ngi dee. Lii moo tax gars yi profité sàcc alalu askan wi, parce que procédure bi kenn respecté tu ko. Moo waral ngay gis ku ne diw jox nañ ko 150 millions Covid kii cash, ñu ne kii day encaissé chaque jour ci compte ci banque 100 millions. Loolu dans un pays normal, état chèque ngay génn mën a tax mu nga jot xaalis, wala virement bancaire, wala virement wala chèque postal. Ñetti option yi mooy tax état génnee xaalis jox ko nit, parce que dafa war a am transparence. Covid bi nag, comme dañu ne woon état d'urgence la, moo tax gars yi profité ci état d'urgence boobu, ci jamono bi ñu naan quarantaine ak Covid ak ay restez chez vous, ñu sàcc alalu askan bi. Loolu tamit dafa mat a leeral, parce que ku xam dëgg-dëgg, boo déggee ñu naan dañu génnee 100 millions joxe ko, da nga naan nan la état mën a génnee 100 millions? Mais ci état d'urgence bi lañ profité di séddoo xaalis Sénégal. Loolu lu mat. Léegi nag alerte bi may def nag ci justice bi mooy man li may loon ñaax autorité yu bees yi mooy justice bi am na lu bëri dañ ko ci waroon changer te changer wuñu ko. Ragal naa juge yi kulunaa yi, bu dee juge Macky Sall kulunaa yi ñoo fi nekk ba tey, coow li mën naa commencer, pënd bi mën naa bëri de, mais résultat biñ ciy xaar dëgg-dëgg duñ ko ci am. Te encore Sonko ak Diomaye maa ngi alerté waat, te après askan wi ci seen kaw lay ñëwaat dal, da ngay obligé demaat assemblée di fëggaat ci table jeeg di leeral. Li ma lay ñaan yow Sonko ak Diomaye, surtout nag yow Sonko nga xam ne yaay ñaaw yaay fa nga papa, yow la réew mi topp. Juge yi war a yor dossier yi, na ngeen leen tànn ba xam ne ay juge yu jub, jubal, jubbanti lañ, yu gëm projet bi. Ndax damaa xam ne policier yee nar a lekk Lamine Niass bu amee juge yu mel noonu, bu dossier bu ñëw. Li may wax damaa xam Sénégal, xam li may wax. Bugguma bàyyi ba jaar romb may dóor ci watit, dóor ci watit rayul jaan. Déggoo leen ma de, bàyyi ba jaan romb may dóor ci watit, du ma ko def. Dóor ci watit rayul jaan. Dama ne booy yii, policiers yi, gendarme yii doon saaga Lamine Niass, di saaga Sonko, te yàgg nañ ñu ko def. Ñun dañu daan interpeller ci circulation, xàmmee ñu, ñu dawal moto wala dara, nga contrôler ñu, maanaam da nga ñuy wax lu ñu naqari, mais da ngay sax mais maanaam xam gi nga xam ak Sonko sax day tax nga ñuy gën a brutaliser, nga ñuy gën a mettital. Gars yi bëgguñu Sonko.
Ñi nekkoon ci justice bi, 90% bëgguñu projet bi. Lii dama leen ko wax parce que Sonko, projet bi su amee lu ko gën a naqari, justice moo ko teg. Il faut que ça soit clair. Bu ñu amee lu nu gën a naqari, ay juge ñoo ñu ko teg, te juge yooyu ñoo ngi fi ba tey. Wala bokk su ñu amee lu ñu gën a naqari, ay forces de défense et de sécurité ñoo ñu ko teg. Ñun les patriotes, man xam naa ci dara. Dañ doon défilé sama kër, mel ni man bu ñu ma jàppul dañ may lekk. Man sëriñ laa tooñ, dem naa baalu ji sëriñ bi, sëriñ bi baal na ma. Bu doon affaire sëriñ kese la, bu dul woon politique nekkul ci biir, lan la ñuy def sama kër? Lan la ñuy luyee sama koñ di xaar ma ñëw? Lan lañ may booleeg ay nervi di ma wër? Parce que du sama personne lañ soxla woon. Mais du la ma wax, ndax li ma wax saagaw ma benn sëriñ. Dama ne am na Adji Sarr koo xamante ne sëriñam la, moo ngi fii ci dëkk bi, réew maa ngi tàkk, attewu leen, mu bàyyi leen fi dem beneen dëkk di leen atte, te bàyyi na réew mi réewam te attewu leen. Lii de laa wax ci plateau, ñu ne damaa saaga sëñ Maay Ñas. Billaay wallaay tallaay, lii de laa wax plateau 2A TV. Lii saaga la, taf samay photo conférence de. Moo tax su ma gisee booy yi nekk ci réew mi di saaga Sonko, ñu naan non, c'est que fen dëgg la am du dëgg, fen waxuñu lu aay. Non, dama ne Sénégal ñun gouvernement bi ñoo yambar. Ñun daawuñu wax, ñemewuñu woon wax lu tollu tarafatal ay ni Macky Sall si nekk ci réew mi. Déggoo leen li ma wax, dama ne am na benn sëriñ boo xam ne nee nañ sëriñu Adji Sarr la, wala boog Adji Sarr foofu la bokk, bàyyi na fi réew mi dem di àtte beneen réew, te réew Sénégal mu ngi tàkk, on a besoin de lui. Te réew moom doon àtte sax dégg naa ña ngay xeexaat. Lii laa wax ci plateau, billaay wallaay tallaay, ñu taf ma ne dama saaga sëñ Maay Ñas. Te maa ngi ko doon wax, man ak Mati Diouf bu 2A TV ñoo doon def émission. Billaay, ñu taf samay photo, manipuler, diaboliser. Ma ne damaa sant Yàlla ba aw ma woon photo Ousmane Sonko, maa ngi moom amuñu photo. Nga gis gars yi bind ne gis nga Ousmane Sonko mooy saagaloo xale yi, bind def sama photo, def photo Ousmane Sonko, ne voilà, gis ngeen lii la leen Ousmane Sonko jàngal. Heureusement ba musuma dugg kër Ousmane Sonko, musuma am photo am, xaw ma ko. Bu ma amoon photo Ousmane Sonko dañ may boole ma ak moom nii. Manipulation, ñun semewuñu woon wax lu ñaaw bi nekk biir Sénégal, xalaatuñ ko. Ñi doon saaga ci bitim réew lañ nekkoon di saaga. Moo tax tey gars yi su ma déggee ñu naan waa Pastef fii lañ nekkoon di saaga, kan moo nekkoon biir Sénégal di saaga Macky Sall? Man lii laa waxoon, ñu taf ma, defal ma conférence de presse, menacé ma de mort, di ma wër comme kuy wër dëmm, police di ma wër, ay nervi di ma wër, ñun soi-disant ñu ne ay taalibe lañ di ma wër. Moo tax su ma gisee gars yi naa ma yow da ngaa daw, bu ma dawul lan lay def? Man damay taxaw ñu rey ma. Loolu te su ma deewoon fi ngeen taxaw naan ak ay jàmbar, konaa mooy jàmbar. Parce que Papito Kara mi doon daw bak dee, yéen a ngi koy tagg ci télé yi naan Papito Kara ndeysaan dafa daw, da doon génn Sénégal, dañ ko bund xataan muy génn ba far lab si géej gi. Su ma laboon ci géej gi wala ñu rey ma, da ngeen may fii ngeen may taf naan Kona jàmbaar la, daa xeex ba dee. Léegi ma daw ba rëcc, ngeen ne man du ma jàmbaar. Sénégal ñoo deex moo tax boo nekkee complexé. Man ma xeex, xeex ak nguur, xeex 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 ba dernière minute. Te bi may génn Sénégal xeex amatul, boobu Macky Sall tëj na, tëj na ñëpp, jàpp tëj la fi nekkoon ak jàpp rey, xeex amatul. Man bi may génn Sénégal ci mois de juin bi la xeex amatul, mooy ñu ngi doon wax ni xeexatuñ, dañuy xaar élection. Man ma xeex 2021, xeex 2022, xeex 2023, ba ci fee mi ñu nar maa rey, ma xam ni man rañ maa nar a rey nii, ma gis sama dee nii, ñu wax ma ko nii mu leer nii, ma gis ni ñi dee gënuñu ma, sama yaay soxla ma ba tey, ma am yoon bu ma jaar, ma def samay pexe ba te sax fit moo tax ma génn Sénégal. Ndax justice, gendarmerie di la wër, police di la wër, Antoine Diome di la wër, Moussa Fall di la wër, nga góorgóorlu ba takk sa fit ba génn frontière, ba génn Sénégal te kenn jàpp la. Man may capot, man mi waroon wax film yi mooy ñoom El Capo. Gars yi ne non non, yow amoo loo wax. Da gis koo xam ne amul daa, yow amoo loo wax ndax da ngaa daw. Bu ma dawul lan lay def? Lan waxal leneen, lan lay def lan? Pourtant Ngagne Demba Touré moom jàmbaar la de. Moo tax Sénégal dañoo neex. Ngagne Demba Touré bi mu gisul lépp xam daa daw génn, parce que Omar Blondin Diop mais exilé moo ñu ko njëkk a def ñun. Omar Blondin Diop dañ ko jëli ji sax Mali ñëw ray ko Sénégal, dafa exilé woon, kaso Gorée bii lañ ko reyee. Yow mag ñu baax ñi sax exilé, Baye Niass da daan exilé dem Gambie, bu ko tubaab bi na rey lor day exilé dem Gambie. Loolu si xeex la bokk, reculer pour mieux sûrement ngay xeex ak pouvoir boo xamante ni yow bu doon benn nit ngay xeexal nga daw, mais pouvoir ngay xeexal état nga xam ni jekku na. Ousmane Sonko lan moo taxoon mu reculer dem Casamance, ñu barricade ko? Bu toogoon Dakar dañ koy jàpp. Léegi man j'ai fait la même chose, mais neexuma la, man damaa daw. Te ki daw dee moom jàmbaar la, man mi daw rëcc man du ma jàmbaar.
Te Olof Njaay nee na daw ba rëcc ci ngóora la bokk. Mais c'est grave. Te bu doon sax gars yi dañ doon xeex, ma bàyyi fi xeex bi daw. Mais man bi may génn Sénégal boobu xeex amul, parce que bu xeex amoon sax, mais boobu Macky Sall téye na mbir yi. Danga may wax li ma bëgg, nga toog Sénégal ne muut noppi, waxoo lu ma bëgg, ma rey la wala ma tëj la. Am ñoo xamante ni ci départ bi lañ leen jàpp, tëj leen ci kaso bi. Ma génn, man di leen xeexal, man di leen xeexal, nekk li ñu waroon a wax ñoom ñu tëj leen. Am na ñoo xam ne 11 mois lañ leen tëj. Daanaka xeex bi yëpp ci kaso bi la leen fekk. Dañ doon dem di jànge, ñu jàpp leen tëj leen. Kooku moo gën a jàmbaare yow mi nekkoon di xeex ba ñu nar laa rey, nga génn Sénégal continuer sa xeex, nekk Guinée Bissau continuer sama xeex, sama live di wax liñ ma doon tere biir Sénégal, ma koy wax muy ñoqali. Nga may gis nii xam ne kii abandonné wul, daa xeex dem ba ñëw États-Unis tamit continuer sama xeex. Léegi nga ni man du ma jàmbaar parce que man li may wax neexu la. Mais Ngagne Demba Touré moom jàmbaar la, Ousmane Diagne jàmbaar la, Papito Kara mi jaar ci gaal yi doon daw ba far daa gi gaañu moom jàmbaar la, mais man du ma jàmbaar. Léegi loolu parenthèse la woon sax, nekkul woon moo tax may wax. Mais li taxoon li ma bëggoon leeral rek mooy lii ñii di wax nii ñu leen di bàyyi, ñun sañuñu woon wax tarfatal ay ni bi. Ñun bu ñuy opposé suñu fit lañ takkoon daan wax, mais duñu saaga kenn, duñu wax kenn lu ñaaw. Lii man laa wax, ñu nar maa rey biir Sénégal. Li booy ngeer yooyu di wax ak ñi nekk ci plateau yi, est-ce que lii ñun ñeme woon nañ koo wax bii Macky Sall nekkee fii? Xalaatuñ ko woon. Léegi ñi doon wax ni ñun ay saagakat lañ, ñooñu ñoo wëlbatiku di défendre ñii tey di saaga Sonko. Kon justice bi moo war a am fulla ci boppam. Léegi fi ma nekkoon doon leen leeral ne dossier yi buñ ko tegul ci ay juge yu mel ni Sabassi Faye ak juge Thior Xoma, billaay wallaay wu tàllaay du mujj fenn. Maa ngi waxati nag, ndax juge kuluna yii lekk nañ ci xaalisu Covid bi. Lii maa leen ko wax, sédd nañ leen. Sénégal, y a 90% des juges sont corrompus. Yow mii xam nga ko, jëflante nga ak justice ba tàyyi, xam nga ko, yaa ma ko gën a xam. Léegi lan moo fi changé si diggante bi? Sonko ak Diomaye rek a changé. Sonko wax na leen ko assemblée ne leen mbir mi mënuñoo xëy xëy dindi ñëpp, nee nag dañ leen a fal pour ngeen dindi kuluna yëpp, juge yu tëradi yëpp, juge yu bon yëpp, teg na le, indi ay juge yu bees yu xale yu ndaw yu mel ni ñoom Jean Michel Sène ak ñoom Ngagne Demba Touré génération, ñu ñëw régler lii. Lii ay xale koy régler, ndax ay mag a sàcc, te ay mag bañ sàccee dañoo sédd ay mag. Ay xale yu juge yu bees tàq yoo xam ne seen carrière la ñuy xool, waa ju ñoo jëm retraite, nga teg leen ñu ànd ak jub jubal jubanti. Maa ngi waxati nag, mais billaay wallaay gisagum naa ñu ne libéré nañ Tange Tandian. Tange lim fi yekk Ngagne Demba Pape Abdoulaye Touré rek, man xaw ma Pape Abdoulaye Touré plainte na ko wala plainte ko, da koo diffamé. Boo ko plaintegul Pape Abdoulaye Touré, demal nga plainte gayen bi. Toog yaayu Pape Abdoulaye Touré di jooy, mu taxaw def vidéo di xas Pape Abdoulaye Touré, di ko accuser moo taal université, di ko accuser ne moom liñ ko torturé moo ko def, di xas yaayu Pape Abdoulaye Touré. Pape Abdoulaye Touré, maa ngi lay ñaan, demal nga porter plainte Tange Tandian. Libéré nañ déjà ñu ne Tange Tandian, te Tange Tandian moo gën a dëng garabu yoo. Juge du cinquième cabinet libéré na ki nga xamante ne mooy Ngom ñaa, te Ngom ñaa nag moo tax sax may wax, ndax moo jël xaalis ba jox ko Gris Bordeaux. Moo tax yàlla na yàlla guddal sama fan, kenn du man. Gris Bordeaux bu fekkoon ni tey maanaam reconnaissance war na taxaw ne ma konaa jërëjëf, ndax bi wax dëgg jotee waxoon nga ma dëgg, man maa la dégluwul, fokk ni da ngaa réew. Bi ñuy jël xaalis bi dama leen bu leen ko jël. Samay vidéo yaa ngi ci internet bi, parce que man ci association des lutteurs en activité laa bokkoon. Dëgg yi may wax moo tax ñu dàq ma fa, tëbal ma, te Gris mi bokk na ci ñi ma dàq, te maa ko fal. Barki Muhammad, man mii la ñu bëggoon fal, ma ni leen Gris Bordeaux la, parce que man mbër mu ndaw laa, su ngeen ma falee CNG daf may xeeb, donte am naa compétence bi, mais Gris il est un VIP. Soo ko falee maanaam dinañ ko respecter, parce que cette làmb dafa am discrimination, dañuy xeeb mbër mu ndaw. Jox leen ko lenge yi bu ngeen bëggee affaire yi avancé. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ñu fal Gris Bordeaux, ma nekk ci ginnaawam. Bi ma demee ba gis ni kii fi muy jaar baaxul, ni mu koy defee du nii, ma commencé dal ci kawam, ñu def manigance génnee ma bureau ba sax, dañ ma cee dàq far, jaay ma doole. Man yàgg naa subir ay injustice, nangoo tuñ ma jox combat, nangoo tuñ tudd sama tur ci làmb, te j'ai fait sept combats, six victoires, benn défaite laa am. Dama daan def ñàbbaam état di dóore di daane di dammee. Sama dernier combat ki ma daan dama koo daan ba damm ko, waaye def nañ la tout sax. Samay combat sax dañ koo dindi sax, ñu ko amoon seen YouTube sax dañ koo dindi far ngir bëgg rek bëgg ma génnee direct si làmb. Ma léegi nag Ngom ñaam yi, ku ko bàyyi bàyyi sàcc, ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi, ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi, maanaam moo bi laa bëggul wax fii quoi, mais nit ku yées. Te nag Rapport yii nii, OFNAC wala IGE wala Cour des comptes am nañ droit ñoom. Ñi ñu jàpp ñu ci ëpp ci deniers publics, dañuy bind ne kii état sax waratu ko dénk alal, maanaam kii il n'est pas habilité à gérer l'argent contribuable. Man damay bëgg léegi nag kooku ñi mën a sàccee nii xaalis, xam nga ñaata la jox Gris Bordeaux? 10 millions la jox Gris Bordeaux, déclaré ne 15 millions la jox Gris Bordeaux. Te man xam naa ni sax li ñu jox làmb ëpp na loolu. Mais comme ñoom dañoo manqué, ministre Malick Sall moo taxaw Fuuta ne mbër yi ñoo taal dëkk bi. Aïssata Tall Sall dem France 24 ne ce sont des forces occultes. Antoine Diome ne force spéciale. Ma jug ne ministre bi dañ koy porter plainte. Gris Bordeaux jug ne ma effectivement dañ koy porter plainte ba sax ñoo fenal, mooy ministre Malick Sall, ministre de la justice. Mu ne mbër yi ñoo doon mer am problème mu combat comme ni ñu tëjee làmb ji ñu taal réew mi. Moo tax temps yi su ma gisee ñuy voté amnistie bi, gars yi naan waa ñi doon taal nag nitu Ousmane Sonko yi ñoo génnoon di taal. Te ñoom Aïssata Tall Sall yi ak ñoom Malick Sall ñoo taxaw dem France 24 nekkoon ci Sénégal ne Ousmane Sonko amul capacité taal réew mi. Jeunes yi dañoo meroon parce que Covid bee tax mbër yi dañoo bëriwul, looloo tax ñu mer taal réew mi. 2021 loolu lañ doon wax ñoom ne du Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mënu fee génne kenn. Daa tombé tension sociale bi metti woon, ah mbër yi mer amuñu combat, jeunes yi confinement bi xaw ma couvre-feu bi metti ci ñoom, ñu génn boole waale ci coow li, looloo tax réew mi tàkk. Mais Ousmane Sonko amul capacité bi. Ñoom loolu la ñu waxoon, discours boobu la ñu yoroon en 2021. Léegi 2025 ñu ne dañuy dindi amnistie bi, ñu ne nit Ousmane Sonko yi seen bopp lañ bëgg a protéger ndax ñoo génnoon di taal réew mi. Malick Sall bi mu waxee loolu Fuuta, Gris Bordeaux ne dañ koy porter plainte. Ma ni effectivement dañ koy porter plainte. Après ñoom Bécaye Mbaye yi nga xam ne ñoom lañ jox xaalisu Covid bi ak ñoom Malick Thiandoum, moo tax Malick Thiandoum su ma gisee muy wax wax ju bëri dama dul am temps di ko tontu chaque jour rek. Ñoo dajaloo, ministre bi woo leen, ñoom Gris Bordeaux mi ne woon dañ koy porter plainte, ñu dajaloo ak ñoom mbër yu mag yi, ñoom Balla Gaye ak ñoom ñooñu, ñoom Modou Lo ak ñoom ñooñu, ñu dem ne dañoo jubee jéeg ministre bi. Man leen yéen gëmoo leen seen bopp, ki def leen diffamé dafa war a taxaw jéggalu ak lu làmb, mais warul woo ak lu làmb ngeen dem di ko wuy ji. Ñu dem jour boobu la divorce am sama diggante ak ñoom, ma gedd àndatuma ak ñoom. Si la ñu dem ñu ne daasu ministère des sports yëkkati na 10 millions jox leen ko. Man leen xaalis boobu cadeau empoisonné la, bu leen ko laal. Mais nag dëggantaan njaay nag Gris Bordeaux 10 millions lañ ko jox, loolu moom lu ma leer la moom. 10 millions lañ ko jox te 10 millions yi defal nañ ko décharge, loolu man du ma fen, defal nañ ko décharge. 10 millions lañ ko jox ci turu association des lutteurs en activité. Ngom ñaa bii mooy trian bu mag bi, ndax moom dafa joxe 10 millions parce que keroog maa ngi dégg Ngoné Saliou bi muy lim 15 millions la wax ne la jox Gris Bordeaux, mais loolu moom du dëgg. Ngom ñaa joxul Gris Bordeaux 15 millions, 10 millions la jox Gris Bordeaux, te man gis naa décharge bi sama bët, ndax maa fekkee bakkan lay laaj. Gris Bordeaux du ma ko accuser mukk ci loo xamante ni du dëgg, ndax man du ma sosal kenn, dëgg laay wax. Problème mu principe laa am, mais xeexuma nit, man du ma xeex nit, ay principe laay xeex. Dañuy bokk principe wala ñu ñàkk ko bokk, mais du ma la xeex. Te bu ma bokkulee principe tam, bu ñu la bëggee waxal lu dëgg ma xam ko, dama lay seedeel lu baax. Suñ la bëggee teg injustice tamit ma xeexal la. Gris Bordeaux képp ku ne 15 millions lañ ko jox waxoo dëgg. Ngom ñaa mooy triant bu mag bi, moo déclaré 15 millions jox Gris 10 millions, te Gris yor na décharge buy wane ni 10 millions lañ ko jox. Fan la def xaalis bi nag, loolu affaire am la. Parce que dégg naa ñu naan am nañu jax, am nañu deele ñu jaxal leen ak yooyu, loolu moom sa affaire la. Bu dee jaxal bi def amoo woon facture bu la gars yi woowee, parce que gars yi xeebuñu ay 10 millions ak yooyu. Bu la gars yi woowee nga justifier nan nga séddale sa xaalis ak nan nga ko doxalee, loolu moom sa affaire la, sa bopp kañax la, yaa xam noo koy tojee. Mais daal li ma la mën a seedeel moom mooy Ngom ñaa joxu la 15 millions, 10 millions la la jox, te loolu leer na ma. Waaye na nga séddalee xaalis, dégg naa am nañu ñu ne am nañu gaañu nga jaxal leen. Est-ce que xaalis bi pour loolu la woon? Wóoruma. Am na ñu xaw ma amoon problème ngeen jëlee leen avocat, loolu ne def ngeen ko. Am na ñu ci ngénte xaw ma ngeen ndawtal leen, yooyu daal ngeen def seen xaalis, parce que comme mbër yi amuñu vision moom, boo leen joxee xaalis noonu lañ koy séddoo ba mu jeex, parce que mënuñu teg benn projet boo xam ne mbër yi ndaw yi sax dinañ ci gis seen bopp. Mais daal nee nañ lii lañ gérer seen xaalis ñoom mbër yi. Bu ñu leen woowee ngeen indi seen i facture rek ngeen xool ne. Mais Ngom ñaa mii ma dégg nga xam ne mooy daasu ministère des sports, ku ko gën a dëng doo dund. Moo gën a dëng garabu yoo gaa yi, moo gën a dëng garabu yoo. Léegi ku mel nii loi la nag, loi moom moo ne nit bu cautionné sàcc alal, bu cautionné War nañ ko mën a may liberté mu dem attendant ñu xool ndax moo def wala deful. Mais cas bi waruñ ci indi loolu, parce que ñii dafa tombeloon ñu ne ñu restez chez vous. Kon juge yi, bu fekkoon ni juge yi ñu ngi doon dund lu ñu doon dund ci corona yi, du ñu bàyyi Ngom ñaawaay muy dem yoonam. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Juge yi, bu doon ñun lu ñu doon dund ci corona bi ñu ngi ko doon dund, Ngom ñaam yi bu joxe woon 500 milliards, dañ koy yar tëj ko ci kaso bi. Parce que kaso du pour lor nit ki, mais pour servir d'exemple. Mooy ku sàcc alalu askan bi, buñ la tegee ci yenn yi, ëllëg keneen bu ko naroon def dina xool liñ la teg mu bàyyi ko. Mais bu fekkee ni yow ku sàcc alalu askan bi da nga koy jox privilège yu mu mën a participer xaalis, nga bàyyi ko mu dem, mais kon yaa ngi obligé nit ñi sàcc leen. Parce que bu la ci kenn nax, boo gisee yonante bi ne ku sàcc ma dagg loxoom, dafa bañ keneen sàcc. Parce que boo gisee kenn mu sàcc ñu dagg loxoom, dootoo sàccati. Kon kaso yeeg punition yeeg peine yi ñuy teg tribunal yëpp nekkul pour jàpp nit ñi di leen tëj, déedéet, pour fexe ba kenn dootu fi ñëwati, ndax buñ ko tegee sa moroom nga gis ni lii saf na, doo ñëwaat. Mu ngi mel ni xale rek muy foyee xal, boo ko tegee ci loxoom dootu ko laalati. Loolu mooy justice, loolu mooy justice. Xale buy foyee xal, nga jël xal bi teg ko ba mu xam ne lii day lakke, bu ko gisatee dootu ko laal. Léegi justice nag feeg mënul loolu ci nit ñi, mooy échec na. Te justice Sénégal bi mënul loolu ci nit ñi, parce que tey nit bu sàccee deniers publics, nga xam ne ay Corée du Nord dañ lay rey pendre la ci bisu ci Covid 19, nga tëj nit ñi ne leen dee leen, dem leen tëdd seen kër yi, ku amul loo lekk yaa xam, mais kenn du génn, di dóor nit ñi, di gaañ nit ñi, di toroxal nit ñi. Ñu ne malade yaa ngi tëdd, amuñu oxygène, mais tu te permets nga jël alal boobu nga amoo lenn loo ci def, détourné ci, nga jàkkaarloog juge di cautionné mu lay bàyyi. Parce que juge boobu dundul li askan wi doon dund ci Covid bi. Il faut que ça soit clair. Te juge boobu gëmul la jub et la jubal et la jubanti. Kon maa ngi leen di ñaan, bu ngeen bañee lii échecgati, askan bi am lu leen metti, Jomaay ak Sonko, jël leen ay, parce que Macky Sall bi mu bëggee tëj patriote yi, deuxième cabinet la jël teg fa Mamadou Seck, jël Maham Diallo yóbbu ko defe naa premier cabinet. Ñooñu ñooy ay kii mooy attaquant, kii mooy défenseur. Bépp dossier politique, Mamadou Seck wala Maham Diallo. Boo jaaree Maham doo mandat dépôt la far force, nga jaar Mamadou Seck mandat dépôt la. Boo xoolee patriotes yi ñi leen defeere yëpp, Mamadou Seck la deuxième cabinet. Parce que Macky Sall moo leen fa teg ne leen lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Il faut que ngeen comprendre lan laa leen bëgg a wax. Léegi nag bu fekkee da nga am ay procédure, am ay rapport yoo xamante ni juge yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bi rapport yi di am te fajuñu ko ndax faiblesse, justice bi fi nekkoon te fajuñu ko ndax faiblesse, ñooñu nga jëlaat ne leen kaay leen ngeen atte gaay yi. Saa yi justice bi bu fekkee loolu la, askan bi dinañ mer de, parce que dinañu woo nit ñi ba gaay yi ñëw, ñu leen di bàyyi bàyyi bu yomb. Nga sàcc ginaar nag ñu tay la ci kaso bi. Ñaata booy ñoo nekk ci kaso bii ndax ay ginaar la ñu sàcc ak ay gaz? Te pauvreté, sàcc katu politiciens yi sax ñoo tax booy yooyu di sàcc, te amuñu fu ñu cautionné. Parce que ku sàcc ay milliards nga cautionné loo ko, nga cautionné loo ko, mais day cautionné. Kon man mënu ma nangu Covid bii amul kenn kuñ ci war a épingler, ngay nangu ñuy nangu ngay cautionné. Kon ça veut dire que kon juge yi pare wuñ pour def seen liggéey. Loolu moom je le dis haut et fort, bu dee nii la nar a commencé, bàyyi leen dossiers yi benn yoon, parce que ñun duñu seen xale yu ngeen di nax. Wëpp wëpp askan bi comme dañu bëgg gars yi ñu jàpp leen, ñu wëpp woote woote woote, jékki-jékki di bàyyi di bàyyi di bàyyi. Déedéet, justice la ñu soxla. Ñun rancunier wuñu ba bëgg ngeen jàpp ko deful dara wala ngeen tëj ko deful dara. Dañ ne ñi sàcc alalu askan bi ngeen jàpp leen, teg leen ci yoon ba ëllëg kenn dootul xalaate di sàcc alalu askan bi. Mais lii yomb na, parce que rapport yi gis naa tamit gars yi di wax présomption d'innocence, fa laay daanelee. Mais rapport yi, gars yi ngeen xamal leen, dama leen la Cour des comptes day def enquête. Gis nga ministère yi ñu ci tudd yëpp ak DAGE yi ñu ci tudd yëpp, def nañ enquête ci ñoom de. Nekkul dañoo def rapport yi à leur insu. Ñëw nañ laaj leen 1000 francs bii ñu la joxoon, noo ko dépensé, où sont les preuves, où sont les factures? Parce que ay magistrats lañ encore une fois waa Cour des comptes. Nga wax li nga mën a justifier, li nga mënul justifier nag mu nekk détournement. Kon bu leen ñu waxu présomption d'innocence, ay magistrats ñoo def rapport, te rapport yi bi ñu koy def ñëw nañ ci sa bureau. Ngom ñaa mii ñëw nañ ci bureau am avant ñuy publier rapport bi.
Ne ko Ngom ñaa 10 millions yi nga jox ne moom nga jox Gris Bordeaux, lu koy firndeel? Wala 15 millions yi nga wax, lu tax nga jox Gris Bordeaux 10 millions ne 15 millions nga ko jox? Mu ne ah, c'est que c'est-à-dire expliquer. Baba Amdi, mais laaj nañ ko. Kon bépp nit bu ñu tudd ci rapport yi, def nañ enquête en préalable ci yow. Ba ñuy def rapport bi tamit yëg nga ko, ñëw nañ ne la lii ak lii, def nañ ay enquête préliminaire. Léegi nag juge bi moom moo war a jël décision finale bi. Kon ça ne veut pas dire que ñiy dem ci juge yi defuñu, ndax ay magistrat ñoo leen enquête ba def rapport yi. Kon bu ñu kenn gëmloo waaw gars yi kat mën nañ leen tudd ci rapport te defuñu dara, loolu du dëgg. Kon am na juge buy fen ci ñoom. Waaw, soit que ki def rapport bi mooy fen, wala ki ko bàyyi mu dem ne deful dara mooy fen. Non, dama lay wax am na ko fen de. Kon bu ñu naxante, il faut ñu jàkkaarloog sénégalais yi, ñu wax leen dëgg, ñu wax leen dëgg. Ñi fi nekk, ñu fi nekk, wuy leen ma fii. Waaw,